Asalaamaaleykum wa rahmatullah, groupe As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bii di yowmul jumaa, di balu àq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Suhaybu hafisahullah wa raahu wa ayyadahu wa nasara, di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordonnateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ziare ñëpp rek, di jaajëfal ñëpp, ñaan suñu borom nangu ñu jaamu Yàlla yi, jéggal ñu njuum teeg rëcc rëcc yi, barke Sëriñ Tuubaa. Ahusbillah, bismillah, inna waliyallah wa sayyidi Abdullah wa xadimi rasulillah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Lii ab tënk la ci dundug Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Waajuram wu góor moo di Sëriñ Tuubaa Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Fatimatul Kubra, mi ngi jógee Muritani. Mi ngi gane àddina ci barab bu ñuy wax Ciyeen Jolof. Bi mu ganee àddina, sëriñ bi dafa jël aw këyit bind ci Abdullahi, jox ko Sëriñ Muxtaar Bintu Lo wala Sëriñ Hamsatu Jaxate, ne ko mu tuddee ko noonu. Mi ngi tolloog 1907. Wax nañu ne sëriñ bi amoon na ca mbégte lool, boo woo lenn ci mag ñi di leen ko seereel ak ay daraja yu mu indiwaale. Bi mu matee dal, sëriñ bi moo ko dalalal boppam, daldi ko yóbbu ci Sëriñ Ndaam Abdurahman Lo, mu jànge fa Alquranul Karim ba mokkal, daldi dem Njaarim bind ab kaamil bu rafet, daldi ànd ak Sëriñ Mbàkke Kanne Buso, daldi koy jébbal sëriñ bi. Mu bég ca lool, daldi ko cay sant, gërëm ko ca, ñaanal ko. Gannaaw ba la ko sëriñ bi yebal ci Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ngir mu tàmbali fa njàngum xam-xam. Jàng na fa ab diir, daldi delsiwaat ci sëriñ bi ne ko: "Dama bëgg jàngee ci yow." Sëriñ bi ne ko: "Amatuma jotug jàngale, waaye toogal déglu ma." Ci la ko sëriñ bi jël di ko tarbiyal boppam. Nee nañu Sëriñ Abdullahi daan na net li ne sëriñ bi daan na tëjoog moom lu yàgg te du génn lu muy waxtu julli yi. Ci biir loolu daan na ko defloo yu bari ak di def ci moom ay mbir. Nee nañu sax bi mu génnee, jëmm ji dafa soppeeku lool. Ci la ko sëriñ bi tarbiya ba mu mel na mu ko bëggee. Li koy firndeel mooy am na bés am ku muy leeral yarub Sëriñ Abdullahi Mbàkke akuk deferoom, ba wax sax bayit wii: "Tarbiyatul xayin la si laysa yemoot laysat ka tarbiyati xayin xad yemoot." Waaw, di ko wan ne ko samay doom, Yàlla ma leen yaral ba ñu mel na ma ko bëggee. Am na bés sëriñ bi ne ko: "Fàggul naa le ne maay sa baay, maay sa ndey, maay sa nijaay." Sëriñ bi it waxoon na Sëriñ Balla Faali Jeng ak Sëriñ Isaa Jenn ne leen: "Dee leen ma saytul mbiram." Ca noonu la sax Njaarim ba ni sëriñ bi ñëwee Touba. Ci la jógee Njaarim daal di ñëw Touba. Nee nañu Sëriñ Abibu Mbàkke daan na ko fekk si di ko jàngal ba ci mujjug 1929 ci la sancee Daaru Rahman. Ba mu ko sancee la fa yóbbu Sëriñ Seex Buso Faati Kanne, muy borom xam-xam bu mag, mu di ko jàngal ak di jàngal waa dëkk ba. Sëriñ bi ci noonu la sax ba mujj feek fànni xam-xam yu bare bare bare, lu ci mel ni ulumu sariha ak taarix ak joxraaf. Ak niroom ak sëriñ bi nag, ku niroon ak sëriñ bi la ci doxin ak jëfin ak waxin, comme nu ñu ko Sëriñ Moussa Ka waxee ci xarnu bi. Moussa Ka daa wax ci xarnu bi ne: "Allahu moo di jenn waay, moo jàpp doom def ko ni baay, ñu bokk benn taxawaay, Abdoo di Bamba xarnu bi. Boo ko gisee muy sàmmandaay, mook Seex Bamba niroo jataay, niroo yaram, niroo sewaay, niroo deret ci xarnu bi, niroo doxin, niroo waxin, niroo jëmmak melow defin. Bu ree nga waat ne du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi."
Bu ree nga waat ne du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Moo donnu tab ga woon ci moom, moo donnu jàmbaar ga woon ci moom. Seen baaya séddale jikkoom, sedd ko lii ci xarnu bi. Baatin baraw na saaxiram, day gaaw ba soppi ay mbiram. Mbir ma ci baayamay mbiram, moo yoroon jalaali xarnu bi, moo yor jalaali xarnu bi. Mbir ma ca baayamay mbiram, moo yor jalaali xarnu bi. Sëñ Abdullahi mi ngi njëkk a baylu ab tool ca Ndula ci atum 1927. Sancoon na it ca Tiib ca wetu Sëriñ Basiru, sancoon na it ca wetu Bogo, sancoon na it ca dëkk bu ñuy wax Saajo ak ca wetu Ñiibi Làmbaay ak Daaru Rahman gi ci gën a siiw. Moom ñi ngi fa tàmbale woon ci mbayum nawet, lu ca mel ni gerteeg dugub ak yooyu bim sancee Daaru Rahman. Kon mi ngi fa tàmbale woon ci mbayum nawet, lu ca mel ni gerteeg dugub ak yooyu, ba mujj mu yokk ca mbayum noor, lu ca mel ni ay lëjum ak furweeg yu mel noonu. Bokk na ca ya fa daan ñoree mandari ak papaya ak limon ak tiir ak raisin ak koko ak tàndarma ak mango. Ba mu demee ab diir la ca yokk mbayum ceeb, ba daana ca bay loo xam ne sax dañ daan santaane ngóob ma. Ba ca mujj ga la xëtle sayaan ya fa nekkoon, ba mujj mel ni ak dex, mu def ay jën, ba sax lu ñu masaa soxla ci ay jën fa lañ koy jëlee. Moo tax toolam bu naat boobu Sëriñ Cheikh Bousso Faate Kanni di ko misaal ci bayit yi: inna habdal hasisi fi rawdaati jannatun ayn had bi ma in furaati jooduhu kal watfa wa waccu habibi doonuhu sohratun minan nayiraat qalbuhu wala yadaani rawdun wariqun fa xusaamun qadimatun lil faati. Ba bay di jeex rek. Nekkoon na ku daan yëngu cim commerce moom sëñ Abdoulaye, ba sax ubbi woon na boutique boo xam ne da daa woyofal njëg gi ngir lu waay soxla mën ko faa wut si. Ca jamono boobu sax jëndoon na juróom-ñaari kër ca Mbàkke Bawal, kër yoo xam ne yëpp titre foncier bi, kër yoo xam ne yëpp titre foncier la woon. Jëndoon na it benn kër ca Kawlax. Daan na yëngu it ci wàllum sàmm, ndax amoon na ko xam ne ca loola la ko féetale woon. Doonoon na it ab yarekat bu mag boo xam ne yar nañu baari ñu tasaaroo ci réew mi. Bokk na ci sëriñ Abdullahi Dieng moom sëriñ Balla Faali Dieng, ak sëriñ Abdullahi Mbay Kayre moom sëriñ Moxtaar Mbay Kayre, ak sëriñ Ousmane Gay moom sëriñ Moodu Gay Jamooy, ak sëriñ Malick Fall, ak sëriñ Mbay Jaxate, ak Baay Sekk, ak sëriñ Juuf. Ay jikkoom ak ay ndénkaaneem, axlaaqo wa wasaayaaw radiyallahu anhu, nekkoon na ku ragal Yàlla lool, maandu lool, doylu lool, te daan na ko digle. Bëggoon lool ab wéetaay, silwiise woon lool, bëggoon lool ku silwiise, bañoon lool kuy dugg ci lu yoonam nekkul, mënoon a dimbale lool, amoon yërmaane lool, te it du joxe lu amul njariñ, comme ni ko sëriñ Moussa Ka waxee. Sëriñ Moussa Ka daa wax ne ku dem këram mu woddu la, may la alfun, nga fay say bor, siyaare ko neex na Bàmba. Ku yaatu la woon te woyof lool, te bañ lool loxoy neen, te bëgg jàmbaar lool, doonoon ku am fulla lool, te bañ ak doyadi lool, te bari kersa lool, fonkoon jaamu Yàlla lool, doonoon ku mën a delloo nit ci boroomam, comme ni ko sëriñ Moussa Ka waxee. Ku dem këram dalay waar, moo ku dem këram dalay waar, moo doyug waar, muridullahi war nay seeti dër baa. Doonoon it ku bëgg Sayxul Xadim. Gannaaw sëriñ bi daan na wax ne ndeke bëgguma woon njaarim, sëriñ bi laa bëgg, ndax fii mu ne mënuma fanaan njaarim genn guddi. Doonoon it ku ñu yaakaaree ndimbali baatin te mu man ko lool, comme ni ko sëriñ Mor Kayre waxee. Cheikh Abdullahi dama ceer bët bi kër fàttewul samam kem ci ndimbali baatin, maa ngi koy saraxu. Cheikh Abdou Mbàkke dama ceer bët bi kër fàttewul samam kem ci ndimbali baatin, maa ngi koy saraxu. Baatin ba may wax ci moom mooy dëgg, Lu mu masa wax nu gis ko, kuy tegtaloo say wax du kuy tañaxu. Nekkoon it ku dal lool, ñeme woon lool coono. Kon ku dal la woon lool, ñeme woon coono lool, mënoon a muñ lool. Am na bés mu woo taalibe yi di leen dénk lii, ne leen bu ngeen ko defee da ngeen mucc. Na ngeen def liggéey muy seen ndey, def jaamu Yàlla muy seen baay, def néewi bor muy seen mag. Daana wax itam ne lépp lu seen njariñ nekk na ngeen fexe ba dañ ci kumpa, lépp lu seen njariñ nekkul na ngeen ci ñeme kumpa. Am na ay bayit yu am solo yoo xam ne sëriñ Mamor Kayre moo ko jëmaloon ci moom radiyallahu anhu wa nafaana bi amin. Bayit yi moo nekk nii: yaa sayxu Abdal Aziz qad atitu laka musakiran hurmati lakum wa hurmataka ilam bi anna lam anqul li tooli fira xin baynana lahada xajadatu laka xajadatu tilka laka walam asal baxda buhdi minka askurukum li tooli hubbiya saa li tooli hubbiya saatakum wa mansilaka. Ba bay di jeex ci tënk. Bi mu demee ba ci 15 fan ci weeru rajab mu wuyu ji boroomam, dëppook janvier 1960 ca Daaru Rahman. Ñu denc ko Tuuba bisub aljuma ci teewaayu njabootu sëriñ bi ak kilifay yoon wi. Doonoon tiis wu metti lool ci murid yi. Alayhi ridal mawlal baaxil qadim ci barkeb Sëriñ Tuuba sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima.